Ko suñu borom rabbi wa jàlla ni ko: yow day suñu borom, sa àjjana ji gisuma benn jaam bu koy umpale, ñëpp àjjana lañ jëm. Suñu borom ni ko: dellul nga seeti ko. Bu mu dellu si waatee, fekk suñu borom tabaraka wa taala ñage àjjana ay rabbu, ay fital, ay xott butéel, jaani ñangoor, ay jiit, ay musiba, ay tiis, ay naqar, ba mu wër àjjana ba daj ko wet gu nekk. Seydina Jibril delluwaat ni suñu borom: ajaban, àjjana kay kenn du fa dem, yii tiis, yii naqar, yii musiba, yii balaa, balaa nitam muñ ba góorgóorlu ba bëtt ko ba fanaane àjjana, ndaw li jafe. Mu ne ko: demal nga visité sawara te ñëw. Seydina Jibril bi mu naawee bu jub sawara, dafa daanu xëm nangami junni at ndax tàngaayu sawara ak diisaay wa ak naqar wa. Mu daal di dellu si suñu borom: ajaban, sawara kay kenn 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 du fa dem, xanaa lu waay bëgg bëgg bànneex mukk du tax mu def lu ko fa yóbbu, fee kay kenn du fa jaar. Suñu borom ni ko: dellu nga visité ko. Bi mu dikkee visité waat sawara, fekk suñu borom ñage ko ay pomme, ay banaana, ay pasero, ay 4x4, ay étage, ay compte bancaire, ay milliards, ba àjjal ba sawara daj wet gu nekk ci xeeti xiiwal, xeeti tiraanga, xeeti yi lu ñu mën a bànneexoo lu ne. Mu dellu si suñu borom: ajaban, sawara kenn du ca mucc, ñépp sawara lañ jëm, bànneex bi amul kenn kenn ku ko mën a muñ. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: rufati naar bi shahawaat wa rufati janna bi makaari. Suñu borom dafa lakke, dafa wërale sawara lépp luy bànneex, lépp luy xiiwal, waaye dafa wërale àjjana lépp luy tiis, lépp luy naqar. Lëndëm lëndëm yooyu nag moom la suñu borom bëgg a teqalee jaam ñi, xamal leen lan moo di leer, luy tax a mucc, luy tax a taxe ëllëg yawmal qiyaama akbar. Mu yónni ak yonant bu ñuy wax Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu dikk xamal nu ko, ba tax mu ne ko: wàcce naa ci Alquran ngir nga génne nit ñi ci lëndëm googule, yóbbu leen ci ak leer. Lan la koy defee nag? Du caagi nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy forcé nit ñi ni leen faaw ngeen génn ci lëndëm de, déedéet, bi isni rabbihim, ci ndigalal suñu borom rek ci la koy defee, rabbi wa jàll. Ndax am na ci jaam ñi ñoo xam ni bu Yàlla yónni woon téeméeri milliards yi junni yonent yi, du tax mukk ñu gëm, du tax mukk ñu delloo seen xel, du tax mukk ñu jaar ci yoon yi tax a mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu toog ak saxaaba yi ridwanullahi taala yi ba yàgg mu leen: asiru fa inna asa alquran tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum fatamasaku bihi. Mu ni yéen saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, bég leen te kontaan te figiré te siggi. Mu ne ndax kat, waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne ndax kat suñu borom yónnee na leen téere boo xam ni dafa mel ni buum boo xam ni dafa am ñaari calka, wenn calka wi ma nga ca loxol suñu borom, weneen calka wi ci des ñu ngi ci seen loxo. Kon nag fa tamasako bihi, na ngeen ci ngoy bu baax a baax. Xam ngeen ni buum day bu ko ñaar dee xëccoo, kenn ki bu ëppee doole ki ci des, bu xëccee te bàyyiwul, yàgg yàgg da nga ko fekk si. Suñ borom bu doon doomu aadama moo ëpp doole jaam ñi, jaam ñi bu moyee ci Alquran, suñ borom dana leen wommat ba tàbbal leen dëkk bu ñuy wax àjjana. Moo tax suñ borom ni: afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim aqfaluha. Mu ndax yéen da ngeen dul settantal Alquran? Mu ndax yéen da ngeen dul dellu ci Alquran def ko muy seen référence, wala boog seen xol yi Yàlla daf koo tëj, daf koo ngombe? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Alquran di wàcc ci moom nekk loo xam ni lu diis la, lu doy waar la, loo xam ni benn jaam ak ñu ko kudul moom. Ndax xam ngeen ni yonent alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf koy préparé waxtu woo xamee ni wax yu baa ngi ñëw, suñu borom tabaraka wa taala daf koy génne ci al insaniya, yóbbu ko ci melaw malaayika ngir mu attan Alquran. Ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi Alquran di doog di wàcc ci moom, bu fekkoon mu war gëléemam googu ñuy tudde xaswaa, gëléem gu weex googule, gëléem gi day gaaw yës, lu dul noonu tànk yi day damm. Naka noonu sallallahu alayhi wa sallam bu masaana toog ak saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, bu Alquran di wàcc fekk mu gegenoo benn pooj ci pooji saxaaba yi, bu kooku gaawul rocc tànkam, tànkam day mokk rub ngir diisaayu Alquran. Léegi nga gis xale bi di tàmbalee Baqara ba Naasi te dara du nekk ci moom, nga gis ni kon leeru Alquran haqiqatan moom la suñu borom wàccewul ci xale bi.
Waaye Alquran leer ga ak diisaay ba ak barke ba lépp daf doon wàcc ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax suñu Borom tabaraka wa taala di ko wax ci Alquran ni ko: inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Ñun Yàlla ñoo wàcce ci yow wax ju diis, wax ju doy waar, wax ju rëy rëy rëy. Mu mel ni yonent bi def ni gees ni ko wax ju diis ji jan la? Mu ne ko: law ansalna haza quran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaas la'allahum yatafakkaruna. Bu fekkoon te ne ñun Yàlla wàcce nañu Alquran ci étage yii, montagne yii, mboolem montagne yépp daañu tiit ba ruy ngir diisaay Alquran, ngir barket Alquran ak leer Alquran karim. Suñu Borom tabaraka wa taala wàcce Alquran ci luxatul arabiya, ba tax mu ne: inna ansalnaahu quranan arabiyan la'allakum taqiluuna. Ñun Yàlla wàcce nañu Alquran ci luxatul arabiya ngir lan? Mu ne xëy na ngeen xelu, xëy na ngeen jële ci xalaat, ndax Alquran nii mu dikkee noonu la meloon ci lawul mahfuus wala déet? Ndax ay araf la woon ci lawul mahfuus, araf yi mën a làmb daj ko, xool ko, gis ko. Ulamaa yi indi nañ ci seeni gisin, indi ci seeni waxin. Waaye bu demee ci aarifuuni billaahi yi, ñoom nga xam ne suñu Borom xamal na leen mbóot mu nëbbu, ñuy tudde ahlu kasfi, xam ni ñoom dañuy gis kumpa, suñu Borom may leen kàttan nag ñu mën a yër lawul mahfuus. Dañuy wax ni Alquran nii mu mel ci araf yi nii ñu woon noonu ci lawul mahfuus. Ñu ni Alquran du araf, du way, du wesar. Loolu sax arab yi waa Xuraysin bi Alquran di wàcc ba jommal leen, ñoom seen bopp demoon nañ wax ko. Aarifuuni billaahi ne Alquran dafa mel ni rek yow doomu aadama bi mokkal Alquran ni muy nekk ci sa yuur gi ba mokkal ko. Xam nga yuur gi boo ko xoolee doo ci gis ay araf, waaye aaya boo bëgg a jàng rek delloo si sa xel, aaya boobu daal di ñëw. Noonu mu nekkee suura ci sa yuur gi, ñu ne Alquran noonu la nekkee woon suura ci lawul mahfuus. Bi nga xamante ne suñu Borom wàcc na, nan mën a mu wàcc, suñu Borom wàcce ko ci luxatul arabiya, ndax ñi muy waxal ay arab lañ, yonent bi mu yónni ay arab lañ. Xam ngeen ni yonent alayhi salaatu wasalaam, waxtu bu ko Yàlla di yónni, da koy jox muxjisaat boo xam ni day jommal ñun waa jamonoom. Ñun waa jamonoom lañ gënoon a spécialisé, la nga xam ne ca lañ def seen taxasus, ca la suñu Borom tabaraka wa taala di yónni yonent boobu, jox ko muxjisaat boo xam ne dana leen jommal. Bu ñu seetee jamonoy Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam, bi mu koy yónni booba dafa gis ni Firawna ak ñoñ Firawna ñépp liñ daan jommale nit ñi mooy njibar. Suñu Borom tabaraka wa taala jox Seydina Muusa yat woo xam ni waxtu wu ñu defee seen njibar yooyu le, yat woo soppali ko jaan, wan na ko ba mu jaaxal leen, ba mujj ñu tuub topp ko ci li muy woote. Alayhi salaatu wasalaam bi muy dikk fekk na arab yi géeju ci wàllu luxatul arabiya, dégg ko déggin woo xam ni di ci def ay suara, ay xutaba, di ci def ay bulaaxa yoo xam ni day jommal aji dégg ji nga xam ni dégg na arab dëgg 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 dégg. Loolu tax suñu Borom wàcc Alquran ci luxatul arabiya ngir xamal leen ni leen yonent bi ma yónni alayhi salaatu wasalaam ndawal Yàlla la, lu bàyyi ko ci Yàlla ak yonentam ñëw ci yéen arab yi. Moo tax may faral di misaal ni xëy na suñu jamono bii bu Yàlla doon yónniwaat ak yonent day fexe ba mu nekk milliardaire, ndax fi mu ne ko amul xaalis loo wax kenn du la déglu, kenn du la faale, kenn du la topp, kenn du wax ak yow, ila axiri ila axirihi. Suñu Borom nag wàcc Alquran ci luxatul arabiya ngir doomu aadama yi delloo si seen xel, ba tax mu ne inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan, ñun Yàlla ñoo wàcc Alquran def ko muy luxatul arabiya. Bi maanaa lan moo tax suñu Borom wàcc Alquran ci luxatul arabiya? Xam ngeen ni nit ki bu nekkee ak aw fasam ci biir kër gi wala am xaram te bëgg a wax ak moom, niveau bi mu nekk moom doomu aadama bi day wàcc ba tolloog niveau xar mi wax ak moom, wàcc ba tolloog niveau fas yi wax ak moom. Ndax yow doomu aadama insaan yi bu fekkente da nga ne xar mi kaay, xar mi du ñëw. Waaye boo wàccee ba tolloog moom ni ko bar bar bar, wala nga wàcc ba tolloog fas wi ni ko kor kor kor, fas wi dina dégg li ngay wax dal di ñëw. Suñu Borom loolu tax mu wàcc ba tolloog luxatul arabiya wax ak ñoom ci arab. Waaye Alquran moom kenn xamu ko ku dul suñu Borom Rabbul izzati wa jalla jalaaluhu xalaqanaa mawlaana. Alquran nag bi suñu Borom na ne mu wàcc dafa jóge maanaam Lépp jóge ne lawul mahfuus ñëw.